Lu tolloog 200 hectares mu am ko ci commune bu Diama. Moom Mansour Faye daal dina génn ñëwaat indi ay explication ci li nga xamante ne nii ci lañ koy tudd, mu di rek mbirum suuf foofee nga xam ne moom moo di commune bu Diama. Muy xamle rek moom Mansour Faye ne li ñu koy wax yépp moom bëri na ci li nga xamante ne ni dañ ko ko jox te d'accord na ko bu baax a baax. Commune bu Diama dañ ma attribué 100 hectares, loolee la wax moom ak Marième Faye. Nee na moom sax moo wax kii di Marième Faye mu daal di rek ñëw convaincre ko ba mu am loolu mun ci bay ceeb ba nga xamante ne ni dina ko bu paree dina ko distribuer famille yi nga xamante ne ni jàpp nañ ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Moom ancien ministre ba tey di wax ne loolee dafa destiné wu exclusivement ci exploitation agricole. Tey tamit moom nëbbu ci dara, moom lépp ci turam la nekk. Tey tamit bu amaatoon possibilité ñu attribuer ko ay suuf dafay jël.
Ndax dana ko amaat, gorom nekkatu fi di. Léegi li mu wax moom weddiwu ci dara.
Non.
Daa wax ne dañ ko koo attribuer, mooy dañ ma koo jox. Lu tax ñu jox ko ko? Rakkam wala magam moo neex ceeb, moom moo ko pooj.
Ah, nee na en tout cas lépp dafa respecté procédure légale yëpp daal di dañ ko def, amul benn njuuj njaaj.
Déet, loolu moom leneen la. Maanaam mbir mi dafa nekk leneen. Jox nañ la ko. Gaa yi wax nañ ne jox nañ ko. Ñu ne jox nañ ko. Moom mu ñëw waroon a weddi wala mu ne jox nañ ma waaye nombre d'hectares yi ñu wax amut. Wala nangam, dafa nangu loolu ba noppi. Wala lu tax ñu nekk ay jamono ay nit daan ko wax, mosu état ministre masul génne wax ci lu ci jëm. Bi mu wàccee lay doog a wax loolu. Si bu doon démb la ma jëlaat ko, yooyu yëpp waxuñ ko. Léegi Marième Faye mi mu ne da ciy bay pour di ko séddale, maanaam tool yi damaa xamul Servir le Sénégal la wala Marième Faye. Léegi turu Servir le Sénégal bu fekkoon daf ci nekk, ñu ne moom lañ ko attribué comme programme Prodac wala nangam nangam, bu boobaa ñu wax. Mais Servir le Sénégal même boo ko doon jox fondation njiitu ma jabaru njiitu réew mi la. Waaye ndax maanaam fondation bi la wala jabaru njiitu réew mi ci boppam lañ jox, lu ca turu Fay, sant Fay, lu mu ca wuti? Xam nga njubadi da nga ciy nekk, boo yàggee nekk ci tappale ak i caaxaan, da ngay dem ba yaakaar ne dëgg. Maanaam ñoom dañu dem ba yaakaar ne réew mi seen alali ndey la wala seen alalu baay la, nu leen neex daal. Lii mu wax nii, dañ ma koo jox, ndax war nañ la koo jox?
Ah, nee na procédure légale yëpp.
Procédure loolu nu mën a légale.
Te ci réew.
Léegi nag mooy dem ba dañ koy mujj lewal ba mu lew. Léegi lu ci seeni tur wuti ñoom, da ngaa jëloon pour bay.
Waaw, pour boppam la également. Moom bañu ko. Nee na tey jii bu mënoon a laajaat benn 500 wala 1000 hectares daf koy def.
Man mii kay Man mii kay su ma mënoon a am 1 million d'hectares kay dama koy am. Léegi nag ndax man bu ma ko laajee war nañ ma ko jox 100 hectares.
200.
Waaw, 200 hectares. Daanaka lañ joxoon Touba, maanaam nga xool ne ci jamonoy 1928 400 hectares la woon, di maam xaaj bi lañ ko jox daal. Touba gu njëkk ga, xaaju Touba gu njëkk ga lañ ko jox, maanaam benn nit quoi, parce que yow sa rakk wala sa mag, sa jigéen boog mooy soxna njiitu réew mi, yow yaay goroom, ñu jox la li ñu toll. Li dafa rus lu sax, aveu la daal. Yooyu nag liñ bëgg rek mooy na lépp leer ak yeneen ak yeneen yu ñuy jox nit. Kon yi ñuy jot di wax, Fatou, maa ngi fii ak loo xam ne ci ay terrain yoo xam ne patrimoine bâti foofu war nañ koo audité waat, xool ko. Du caage ne dañuy teggi ka jiite woon rek wala nangam, ña ca suuf ak ña ca toppaat. Fatou, li ñu jël ci ay terrain jaay ko, jox ko ay nit, lewal ko loo xam ne état ko moom. Lii ñu mën cee tudd Tahirou Sarr, lii waa ji nu mu tuddati, Yirim Sow, lii Amadou Sall, lii keneen, lii yeneen i naar yoo xam ne nii tey du jeex. Te li ma ci jaaxal mooy am na ci yoo xam ne mi ngi continuer, gars yi ña nga fay liggéey ba tey. Sama waa ji démb la fa dem, xam naa image bi son bi mu am moo tax bëgguma ko, mais danañ am nuñ ko defaree noo xam ne yépp la ñuy ñëw wan leen fii dossier par dossier. Xam naa ne bis dana ñëw moom, comme niñ commencé di def format bi, dana am bis boo xam ne man ak cuun la boobu da ngay xaar. Xam ne man ak cuun dañuy toog rek teg affaire yi ne ko bàcc, di ko traité ndànk-ndànk, di ko génne, parce que affaire yi foog ñu passer à la vitesse supérieure, parce que sinon réew mi moom, xam nga régime bi fi nekkoon li mu def jubut, mais bii bu ñu dof dof loo ba ñenn ñi mbokkook ñenn ñi wala nangam nangam, parce que xaalis dafa neex.
Lu nit nekk nekk mën na am intention, bu fekkee ku bon la, mën na jàpp ne quand bu ko wóoree dañ koy jàpp wala dañ koy xam, mën naa vigilant wala mu bañ koo def. Waaye bis bu amee possibilité bi Mansour Faye defoon am nii, am na ñoo xam ne ñi ngi ci biir projet bi, te bu ñu amee possibilité def ko, parce que projet soit parti politique la, wala coalition de parti politique la, wala tariixa la, wala nangam nangam, lu ci nekk njub moo ko lal, moom lañ ci woote. Mais foo ca dem fekk fa ci ku jubadi. Loolu mooy wax ji, foo ci dem fekk fa ku jubadi. Loolu nag dafay am ay lanceur d'alerte. Man moom déjà xaaruma loi bi daanu pour ma nekk lanceur d'alerte. Clédor Sène noonu dafa am yoo xam ne faaw ñu commencé di ko teg ci table ji. Xam naa s'il le faut sax xool émission boo xam ne sax suñ ci mënee di ci woo Clédor Feeling Dakar, nga xam ne cuun day toog nii, ma toog, buñ ci mënee yenn saa yi dóor Clédor wala keneen ak keneen ak keneen ñu ñëw saam, lépp lépp di leer. Ñu jubóo di ñi moom mbay boo ñu xam ne ñoo ngi seen kaw, waaw, luñ ci góobee nag gar, parce que yi dafa ñaaw.
Tey jii, comme ni mu ko waxee, procédure bi lépp dafa rek jaar yoon. Tey bu ñuy wax, peut-être dañu yem ci Mansour Faye, mais bu duggee ci loolu aussi war nañu mën a xool maire bi nga xamante ne ni moom moo jël loolu yëpp daal di ko jox Mansour Faye ci yenn base.
Waaye dama ne la.
Sa population ñu ngi ci dëkk bi, leer na ma ne am na ñu fa nekk bi nga xam ne kër yi ñu nekk sax moomuñu ko.
Macky Sall bi mu tegee acte trois bi ak référendum bi, gis nga ñaar yooyu, gars yi yaakaar dafa ñëw pour defar Sénégal. Loolu pour jekkas ndiku lu mel nii mën a am. Bambula maanaam maire bi day mën a ñëw def li ko neex, gouverneur bi mën a def lu ko neex, préfet bi mën a def lu ko neex ak yooyu, ñoom ñu deflante seen biir di ragalante ginnaaw. Su yeggee ba war a yegg justice, am magistrat yu ñu sédd yenn xalif général yi bu fekkee nangu nañ, wala yenn sëriñ yi, sédd lenn ci takk der yi, nga xam ne foo dem yow boo ko tàmbalee di lijjanti sax da ngay mujj découragé. Léegi nag loolu mooy système bu bon bi fi nekkoon. Système bi nag jëlee nañ ko fi, déqati nañ ko, même ëkk yi sax dañ na jamono bi, mais am na reen yoo xam ne ñi ngi xaw di jebbi ndànk-ndànk, te bu ñu dof dofloo dañuy jebbi dabaat ñu. Donc balaa caag nag moo tax lii président wax muy lu ama am solo, surtout déclaration de patrimoine bi, parce que bu doon dañ ko yemale rek ci ñiy gérer ay milliards, wala tey budget bi benn DG boo xam ne day gérer nangam, wala ministre bu gérer nangam, ñu ne 1 milliard la, ñu def la ko, dëgg la. Mais ministre boobu mën naa bañ a taxaw, mais koo xam ne mi ngi ci keppaaram di liggéey, wala un douanier wala un agent d'impôt. Mais douanier yi seen am-am yi, ñenn ci ñoom seen am-am yi ni mu gaawee, ak agent impôt yi, ñaari secteur yooyu ñi seen am-am yi gaawee, loolu dañ ko war a xool. Moo tax këf ki moom dafa war a gaaw am. Gaa yëpp déclaré, gis nga loolu bu xasee am ba gaa yi déclaré seen patrimoine, da nga tiit. Man gëm naa ne balaa ñoo def loi bi sax dana am ñoo xam ne danañ delloo li ñu yore, parce que am na loo xam ne kenn mënu ko justifier. Moo tax CREI yi man dama jàpp ne dañ ko war a améliorer, mais waruñu ko sax kii ba mu jeex. Man dama gëm ne CREI yi dañ ko war a tegaat, mais améliorer ko, nit ki am possibilité mën a def appel ak yooyu. Mais lii dafa ñaaw.
Ouais. Mu ngi noonu ba tey ci mbirum yaa ngi koy wax léegi, ñu gis ki nga xamante ne ni moom moo di Tahirou Sarr, juge des référés, dafa condamné état wu Sénégal ci digganteem ak ki nga xamante ne ni moom moo di Tahirou Sarr. Ba tey boo xoolee une yor-yor bi, yaa ngi gis ñuy wax ne Tahirou dafa bëgg a échanger immeuble am, également kër gi nga xamante ne ni moo nekkoon bu président Assemblée nationale, ñu jox ko.